Professeur Masserigne Faye, demal nga toog nga xaar.
Naby Vision.
Li nga xam ne moo war a agsi ci yow mu agsi. Soxlawul ngay génn pour justifier wu, parce que patriote yëpp xàmmee nañ la, xam nañ yaay kan. Sénégalais yëpp yi nga xam ne ñoo doon xeex ci projet bi xàmmee nañ la, xam nañ yaay kan. Li nga def ci événement 2021, 2022, 2023 ba 2024, ñëpp xam nañ ko, ñëpp gis nañ ko. Donc soxlawul ngay génn di expliquer qui que ce soit wala ngay justifier wu, parce que yéen seen problème mooy da ngeen léeg-léeg da ngeen di génn pour lëndëmal xel yi faf leeral, wala léeg-léeg da ngeen di génn pour leeral li nga xamante ne nii moom mooy ay wax yoo xam ne dara du ci dëgg, bëgg koo jël gëmloo ñu ko, bëgg a jël li nga xam ne mooy dëgg nëpp nëppal ko. Faf yow yaa ngi leeral, mais wala boog yaa ngi lëndëmal, mais faf nga leeral li nga xamante ne ni moom lañ bëggoon xam. Bon, seeni manipulation léegi dafa terre à terre ba nga xam ni ñun bu ngeen ñuy manipuler sax day mel ne da ngeen ñuy éclairer li nga xam ne moom lañ war a xam. Donc xaw ma niveau yee yéeg, xaw ma boog da ngeen a tiit ba seeni niveau manipulation wàcc, xaw ma luy problème bi. Mais lu mu ci mënti di doon mooy demal nga toog xaar sa kaso wala nga xaar sa leneen ak leneen ak leneen, parce que li nga def ci réew mi ñëpp gis nañ ko. Booy prisonniers yi xàmmee nañ la bu baax, li nga def yëpp xam nañ ko. Donc demal nga toog nga xaar li nga xamante ne nii moom moo war a ñëw ci sa kaw, ndax amnistie bi bu tëbee yéen ñëpp ci mbaax mi ngeen jëm.
Naby Vision.
Te xam nga loolu bu baax, moo tax nga ñëw ci télé yi di jéem a justifié wu ak di jéem a wax ni lii wala laa wala lële, fekk ñun yor nañ li ñuy yor ba denc ko.
Commissaire Masserigne Faye, déglu naa sa interview bi, yaa ngi wax di justifié wu nag, mais jërul jooy quoi, parce que li ngay wax nii bi muy xew ci kanamu sénégalais yëpp la xewee, ñëpp di ci teg seen bët. Kenn ku nekk li nga xam ne def nga ko ci sénégalais yi gis nañ ko, xam nañ ko. Jooy yi moom jëru ko quoi, jooy di justifié wu jëru ko. Li fi nekk mooy ku nekk na assumer sa ay responsabilité, li nga def ak la nga ca def, bu assumer ko jotee nga assumer ko. Sa jooy yi daf doon neex trop bi doomu sénégalais di daanu di dee, ñu leen di dóor ay bal ci bopp ay doomu jàmbur. Jooy yi foofu la doon neexee, mais doo rey ay doomu jàmbur, yàq àdduna ay doomu jàmbur, ba tey nga ñëw di commencer di justifier wu di jooy ci kanam nit ñi ko. Li ngay wax ni yëpp dara du ci dëgg, dara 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 du ci dëgg.
Naby Vision.
Ay kàcc kese la, parce que li am bi muy am ci kanamu sénégalais yi la xewe. Li xew ci maanaam Sénégal, li fi am diggante 2021 2024 ci kanamu Sénégal yëpp la xewee. Kenn du ko nettali kenn, dañ ko doon live and direct la doon xewee, ñëpp di ko gis. Kon jërul wax ci di bari. Li nga xam ne moo ci sa responsabilité, bis bu assumer ko jotee da nga koy assumer. Instant bi nag ku la déglu wala ku la xool ngay wax dina xam ne gis nga doomu aadama, bakkanu doomu aadama dafa fort, te nit mënoo def li ngay def ba pare ànd ak sa conscience tranquille, loolu mënul nekk. Ay bakkanu doomu jàmbur ñoo faatu. Wallahi azim, buñ leen jàppul atte leen teg leen ci yoon sax, suñ borom day fayil boppam. Sa jooy yi ngay jooy nii, li lay jooyloo xamu ko, xamuloo ko sax, amul sens. Lii dawul yaramu sénégalais yi. Di ngeen rendre compte, da ngeen a yàq àdduna ay xale yu ndaw, yàq àdduna ay xale yu ndaw. Masserigne Faye, yow yaa fi bëggoon a jëli Ousmane Sonko par force, par force, yow yaa ko bëggoon a def ci illégalité. Loolu fi la ñu fekk de, fàttewuñ ko de.
Naby Vision.
Def fi li ngeen di def nag mu ne weng àdduna bi yëpp teg ci seen bët. Tey ngeen ñëw bëgg ñoo sonal ak wax ju bari. Wax ji ak jooy yi jaru ko, wax ji ak jooy yi jaru ko. Ku nekk li nga def xam nga ko, assumer ko. Lii moo gën li ngay wax dawul suñu yaram. Li ngay wax Dawul suñu yaram. Te yéen ñëpp di ngeen rendre compte. Kenn ku nekk la nga ca def, un jour viendra di nga rendre compte. Lii mooy dëkk. Jooy ak tuuri rangooñ ak yooyu yëpp amul sens. Jàpp ay doomi jàmbur, jàpp ay xale yu ndaw, manifestation ngeen leen di dóor ay bal, ñuy faatu comme ay weñ. Ok, def seeni ñaawteef ba pare nag ngir wàññeeku ñëw nag naan da ngeen di raconter ay di n'importe quoi, mel ne sénégalais yu fekk ñu fekke wuñ ko woon, di jooy, di wax, di raconter di n'importe quoi. Yow nga ne da nga nekk chef escadron, gis ay nervi di ànd ak police ak gendarmerie di def seeni ñaawteef, àdduna yépp di ci teg bët. Ana police ak nervi? Ana?
Naby Vision.
Ma ne bul fontoo sénégalais yi. Bi ngeen fi ànd ak nervi di def ñaawteef yi, ci suñ kanam ngeen ko defee. Kon yow Sénégal moo kii rek, mais heure bi waroon na fekk yaa nga ndungu seen de. Waaw, te nag xaaral, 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 sa wàll mi ngi ñëw de. Tu vas payer trop cher même.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Monsieur le commissaire Masserigne Faye, tey 28 le 8 février 2025, je crois que le 8 février 2021 yaa ngi fi woon. Nous étions tous là, mais am na ñu fi nekkul tey. Ñu leen di jaale bu baax a baax seeni mbokk. Monsieur le commissaire, bi Macky Sall di reporter élection yi, ay émeute am, vous étiez tous là.
Naby Vision.
Oui, vous étiez tous là à suivre les instructions du monstre Macky Sall. Et pourtant le président Ousmane Sonko avait dit am na ay ordre yu nga xamante ne buñ leen ko joxee, normalement c'est pas des ordres à suivre. Boobu ba tey ñun ñëpp ñu ngi fi woon. Alors que vous saviez pertinemment que le report des élections était anticonstitutionnel. Ouais. Vous le saviez. Nous aussi, nous le savions très bien. Monsieur le commissaire, yow waxoo benn yoon lan mooy cause li fi amoon entre 2020 2021 ba tey. Et pourtant def nga sa interview.
Naby Vision.
Wax lu la neex, mais dégguma benn yoon nga wax lan moo waral, lan mooy cause problème bi ñu traversé yépp en 2021. Et pourtant nous avions des morts, des blessés graves. Tey tu nous parles des bouteilles d'eau, naan da ngay jooy. Sa jooy yi dawul suñu yaram. Man bokk man sa jooy yi dawul sama yaram, parce que j'ai vu des morts, des blessés graves, des arrestations partout au Sénégal. Tey am nga audace taxaw nee nga da ngay raconter ce qui s'est passé. Dégguma la benn yoon sax nga wax ci ñi nga xamante ne tey dañoo ñàkk seen bakkan ci événement yi fi amoon.
Naby Vision.
Dégguma benn yoon nga wax ci. Am nga ci droit nag, bu la neexee nga def sa interview, def wax lu la neex, mais lenn moom dinaa la ko xamal, te je sais pertinemment que je serai pas le seul, parce que ñun ñëpp ñu nekkoon Sénégal di gis ce qui se déroulait dans tout le territoire sénégalais. Yow tey nee nga si ce n'était pas les FDS, et pourtant on a 80 et quelques morts, tous tués par balle. Te ba tey waxoo ci. Heureusement amnistie bi am na, mais li ñuy ñaan ñun ñëpp mooy amnistie bi tëb.
Naby Vision.
Parce que dañoo soxla lumière, dañoo bëgg lu leer, parce que mënuñu am ay doom, ay frères, ay rakk, suñuy papa, des morts ba tey ji kenn mënul wax lan moo rey nit ñi, alors que ñëpp xam nañ ne nit ñi ay balu fetal moo leen rayoon. Donc ñuy ñaan état bi ngir Yàlla, lépp lu ñu mën a def ba leeral lii na leer. Yow monsieur le commissaire, dégg nañ sa wax, nañu bàyyi yoon mu doxal, ñu xam kan moo def ak kan moo deful. Mais yow moom li nga def, li nga ci def lépp, nit ñi yoroon nañ seeni bët di xool, di la gis, lépp loo ci defoon nit ñi xam nañ lan la, parce que nit ñi am noon nañ ay bët di gis. Yow nag wax nga say wax.
Naby Vision.
Lii ñëw ci kanam Yàlla na leer incha allah. Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar.